Xoolal, man awma koor te géwul bu ma force frappe amul.
Amul.
Si kër àdduna.
Déedéet.
Mais dañu jàng tëgg. Suma papa daf ñu jàngal tëgg. Kii lu mu am maa ko tëgg. Mu doona nag ku gaaw. Et dama lay wax de, rapidité bi Modou Lo amoon, bu ko raw la yoroon, parce que xam lu tax entraînement dafa bokk si mbër. Mën a bëreet dafa bokk si mbër.
Moo tax ku ko musa daan am ndam.
Waaw, donc li ma leen di wax na cosaan bi nga xam ne dëgg la, kii moo doon cosaanu Lébu. Dama leen di wax na la démb booy naar faale fi nekkoon, Ali Gangal, Mbay Cissé, Pape Kane, Faga numéro 1, Faga numéro 2.
Ndeysaan.
Papa Touré.
Waaw, kon mu ñu nekk arène sénégalaise, Mbaye Guèye, Robert, Ndiaga Mbaye, armée la ñu nekkoon di ñëw mbapatu Rosna, fa leen doon bëree Colobane. Bu ñu ñëwee jël seen tenue yi teg fee, Basson ñëw.
Jéeri.
Pape Diop. Bu ñu fa jógee ñu dem fii mi mbapatu Youssou Dieng, mu jël afro bi kala Youssou Dieng da nga ko daan dégg bu tegee potu café bi, da ngay dégg day jékki-jékki naan la waaye dëgg rëbb tën ki tëmbal rëbb tën ki moom day fekk. Mais léegi dégg ti nga taw ranta mbax binda da panda daa ngay dégg.
Père, li nga wax fi nga nekk am na solo trop, mais dañuy bàyyi ba cool mi ñëw.
Waaw.
Ñu waxtaane ko.
Jeex na.
Fii ci les spécialistes dee leen ko bàyyi xel.
Ok.
Waaw, cool a ngi noonu, waaye cool mi.
Waaw.
Cool a ngi
Coolu barki démb la. Kii du ancien.
Non, kii mbëmbëng la.
Kii mbëng-mbëng la, waaw.
Waaw, kii du cool.
Waaw. Kon mbëng-mbëng nag.
Kii mbëmbëng la.
Cool nag laa bëgg. Cool cool nañ bàyyi ba bii di ñëw.
Kii moom la ñuy wax Balla.
Wala bi ci topp ñu waxtaan ak cool mi.
Kii mbëmbëng.
Parce que dafa am ci lu ñu nekk lu am solo.
Waaw, muy làmb ji.
Waaw.
Mais comme li muy wax ci tàggu mbaar.
Waaw.
Tàggu mbaar.
Waaw.
Du Njaay Kumba Roos musul wayaan nit. Ci biir aaram ci lay tàggu mbaar def ci lim ci war a def. Du Njaay perkat yi tollu fële daanu. Ci li mu tàggu mbaar may ko kër wala mu may ko oto, mais musul tàllal loxo nit.
Macha Allah, loolu am na solo. Combat Siteu ak Modou Lo taxaw na léegi. Jàmbaar Production moo ko taxawal. Dama bëgg nga ñëwal ma ci question bi rek comme ni ma ko laajee ñi.
Waaw.
Comme ñuy def Commentaire naan jaaduwul.
Siteu.
Yow sa gis-gis lan la?
Combat Siteu Modou Lo, combat coow la.
Waaw.
Parce que Siteu dafa ànd ak coow.
Dëgg la de.
Donte bu làmb ji dayul ak Modou Lo, coow la day na ko Modou Lo.
Waaw, dégg nga li mu wax.
Waaw, bu làmb ja dayul comme Modou, coow la doy na comme Modou, mais c'est vrai.
Mooy mbooloo ma.
Mbooloo ma li muy andi kenn du ko andi.
Mu am benn affaire bu am importance. Siteu xale la. Di def social.
Bari njariñ lool.
Donc doon xale bu baax. Modou Lo mooy le roi. Le roi moom jeexal na, kenn amatul loo ko wax.
Waaw.
Mooy amatul dara loo xam ne daf koy prouver, parce que xam nga la mu doon prouver dem na entraîner ba pare nag mooy indi benn système bu garaaw si loo xam ne dafa bokk si làmb. D'accord, gàllaaj bokk na si làmb, waaye bu mu toro bu mu la tardé. Waaw, da ngay xool 2 semaines yi nga war a demee Casamance, demee ko Guinée Bissau, demee ko Gambie, perte nga entraînement. 2 semaines yooyu yëpp moom mi ngi koy entraîné, ñëw di ko taxaw. Kon tardement boobu yëpp moom jël na ko léegi récupérer boppam, xam na xeex ak mën a bëree moo siy génn mbër ak koof mu dem uti ko. Kon donc mbër yi benn aussi nanu ànd ak discipline pour làmb. Làmb discipline moo ko yore. Léegi yàq na làmb ba nit ñi bëggatuñu dugg si, te bu jëkkoon làmb dafa riisoon.
Te amateur
Kon yow ko lamb ji bu jegee nit ñi danañ ci gis seen bopp. Su ma la déggee li ngay waxee, lamb ji.
Lamb ji.
Lamb Modou Lo ak Siteu bu jegee nit ñi ak amateur yi dinañ ci.
Waaye buñ ko déggee Coow lu toj la.
Amateur sax ay nit lañ. Waaw.
Coow lu toj loolu mooy tës.
Coow lu toj la.
Toj tës, xam nga tës. Loolu mooy tës.
Wallaay dëgg la.
Parce que boo toogee nga ne Modou Lo ak Siteu, non, kooku beneen affaire la.
Wallaay dëgg la.
Kooku làmb la.
Waaw, macha Allah.
Dinañ ci ñëwaat léegi.
Waaw.
Père Kati.
Waaw, yow nag da nga tëb film bi lool.
Yow nag da nga bëgg cosaan.
Kii dafa ñëw sàjj làmb ji.
Waaw.
Waaw, jaar ko si yoon.
Moo tax ma bëgg ko def bés spécial.
Yow Yow nga ñëw daal.
Xam nga Mbaye Dieye Faye.
Loolu la.
Damay dawloo boobu ba léegi chaque jour, mais dama bëgg mu ñëw fii jour boobu nag bu jàkkaarloo kii, xam nga fi day toj.
Sama rakkaa day ñëw.
Mbaye Dieye Faye.
Waaw, ñun ñaar démb la woon.
Mbaye Dieye Faye.
Waaw, man sama rakka la, démb la woon, tey dañoo dé ni ma déggoon ak bàyyam laa déggoo moom ba tey.
Nee na la làmb ju moom moo koy tëgg. Làmb parce que amul kenn kuy tëgg ni moom si làmb.
Déedéet.
Ni bàyyam daan tëggee amul kenn koy tëggee. Bàyyam day tëgg ba sax sex sex ndënd mi. Di dóor nit ñi ñëpp di kontaan.
Wallaahi. Wallaahi.
Xool ne ah âge am buy dóor ak càmm bu foo toll dégg dégg ne dóor na. Ngay bëgg. Waaw, moom it mu ñëw jon doon na loolu. Lu weesu loolu it da daan toj mbappat mi, xam nga dama bañ ngeen tëj film boobu.
Wax na ma ko.
Day waaw, boo yow dala ko wax te man de man
Xam nga waxoon naa la ko ci
Maa fekke, maa fekke.
mooy tëggal làmba ji. Mooy toj mbappat mi. Bëre ba mu sonn ba sonn daan ñu ko neex ñu war delluwaat sa seen.
Waxoon naa la ko ci commencement.
Waaw.
Siteu Modou Lo.
Siteu nag Modou Lo.
Jaadu na, jaaduwul?
Lu jaadu la, ni ñu koy tuddati, boo mayantuwul sarax.
Ñaar ñu nangoo bëre rek làmb ja jaadu na.
Ah, ñaar ñu.
Ñaar ñu nangoo bëre rek.
Waaw, du question ñaar ñu nangoo bëre, Siteu dafa prouvé.
Jaadu na.
Waaw.
Prouvé na.
Waaw, Siteu dafa prouvé.
Ouais.
Te mbooloo gu muy indi, ah boo ko nag mbër mu nekk antan na ko. Mbooloo gi muy Siteu di indi war na mën a bëre ku ne. Waaw, sakkutum laa nag ku mën bëre la, ku am fit la. Mais nag ah dafa am baat bu ma waxoon ba léegi maa ngi maintenir baat boobu. Modou Lo dina jeexal xale yi. Baat bu ma yàgg a wax la, yàgg nga koy dégg.
Ah.
Waaw, te yàlla nga koy mayit ay ndeyjoor rek lay bëreel.
Waaw, ndeyjoor la Siteu, ndeyjoor la, waaw.
Ndeyjoor ñi ñëpp ndeyjoor la ñuy bëreel.
Droitier la, Waaw.
Seule différence nag mooy ñële ndeyjoor lañu, waaye nag fausse garde lañu. Kii nag ab càmmoñ la.
Waaw.
Ndeyjoor lay taxaw waaye ab càmmoñ la.
Waaw.
Moom gauche.
Waaw.
Gauche la.
Gauche la.
Gauche la.
Waaw, gauche lay xeex.
Xam nga ñële ñoom dañuy ñëw rek bëre droite te duñu gauche.
Dëgg bu wér nga wax.
Kii nag moom day bëre droite te gauche la.
Dëgg bu wér nga wax. Lu leer nga wax.
Foofu nag Foofu la affaire ba nekk.
Lu leer nga wax.
Waaw.
Lu leer la wax.
Parce que gauche Siteu.
Waaw.
Moom chaque jour dafay am avantage ci kaw Modou Lo.
Gauche bi daa xor.
Waaw, parce que gauche bi dafa xor ba pare day appliquer te du ragal.
Càmmoñ bu bon la.
Parce que gauche bi mu yor noonu mi ngi ci coup boo xam en général xëy na exploité gu ko à 100 %, mais dina mos a wàcce nit te man maa la wax.
Wàccee na nit.
Wàcce na sos.
Kon baax na.
Wàccee na nit.
Jërëjëf. Wàcceeti kon.
Kon gauche boobu.
Dana mos a wàcceeti nit kon.
Modou Lo na ko moytu.
Bien sûr.
Ah, boo ko boo ko moytul du baax.
Non, su fekkee dañ ko travailler. Attention, dama lay wax benn affaire. Lamb dafa logique. Dafa am loo xam ne boo ko jàngee da nga koy travailler.
Waaw.
Waaye waxuñu la coup rek nga ñëw di dóor coup. Parce que dama lay wax benn ay affaire. Xale yi mënatuñu xeex.
Déedéet.
Te Modou Lo daf lay gis de. Li ngay gis la muy xeex noonu. Parce que heure bu déplacé dafay daje ak yow.
Day gauche, day gauche day gis dara.
Waaw. Parce que dama lay wax léegi, yow coup bi nga war a dóor pour nga ñeme ko, pour nga dóor coup bi foog mu ànd ak coffre ak rapidité.
Waaw.
Punch.
Waaw, ak ragal ak ñeme.
Waaw, ak ñeme. Non, mooy li ma la, parce que bu ma defee nii nii def nii rek damay dóor.
Toogal.
Père waay.
Mu dóor.
Damay dóor. Mais su ma fa nekkee naan nii damay wiccax, du ma dóor.
Mais
Dëgg la.
Bëgg na maa xam lan mooy ay sensu Siteu ci combat bi.
Sens Siteu mooy que mu am coffre, mën a xeex, joor la, taxaw dëggu.
Taxaw.
Dëglu.
Déglu.
Waaw, Modou Lo kenn du ko sa pour nga sànneef Modou Lo foog da ngay mën a am yow techniquement boo xam ne yow da nga ñëw pour duma ko, pour xeex ak moom. Mais nan nga koy calculer? Attention, dafa am ay sart yoo xam ne tey da ngay entraîner lii pour moom, mais boo ko defulee si biir sart yooyu xeex boobu si la lay jum la. Mais xoolal Modou Lo, ñi mën a xeex ñëpp da leen duma, parce que xam lu tax heure bu ñëwee, xoolal tey ku mel ni doomu Boña nu mu tudd?
Donc Boy Niang, Boy Niang.
Boy Niang bi ko Modou Lo dóoree uppercut ba pare def laaw bi mu siggee remise lay doon, waaye dafa sigg ba pare jege mu dóor ko uppercut.
Cëm.
Mu lang si tànk yi, mu xarante tànk yi.
Waaw.
Bàyyi ko ba mu crampe, mu ba ko, c'est tout, jeex na, amatul làmb. Parce que boobu kaawoon bi mu ko dóoree uppercut dafa dal, mu la ngaa mu si tànk bi, mu def écartement, jël bopp bi dugal ko fii, xëcc ko, bàyyi ko mu def ni crampe.
Oh.
Mu bàyyi ko ba mu crampe, mu ba ko. Mooy làmb. Làmb dafa am ay technique yoo xam ne.
Nga ni benn dafa war a am coffre.
Ah.
Siteu, nga ni benn dafa war a am coffre.
Dafa war a am coffre.
Waaw.
War a mën a xeex.
War a mën a xeex.
Xam ni muy déplacé.
Xam ni muy déplacé.
Xam ni muy dóore.
Taxaw déglu.
Waaw, taxaw déglu ko. Waaw, ko mel ni Modou Lo da nga koy respecté.
Léegi bu taxawee déglu, Modou Lo taxaw déglu na.
Non, Modou Lo mënul taxaw déglu. Non, boo dee dàq nit da ngay xam noo koy dàqee. Man sama tànk, sa tànk, bu ma nee dama koy song, du ma ñëw rek song ko, damay tapp tànk bi ba nga noojo. Boo noojee ba jeexal, bu ma téyee tànk bi nu ma neex, bu ma ñëwee dama koy kepp. Su ma ko keppee damay tëdd si kaw tànk.
Guitare.
Mais ñoom dañuy téye kamp, du ma xam lu ñuy def.
Ndax Boy Niang egg na foo Modou Lo foo xamante ne Siteu bu ko fa eggee mën na ko daan?
Boy Niang egg na fa.
Ndax Boy Niang Egg na Modou Lo foo xamante ne Siteu bu ko fa eggee mën na ko daan?
Waaw. Boy Niang yeggul fenn Modou Lo.
Ama Baldé?
Yegguñu ko fenn.
Eumeu Sène, fa mu yeggoon Modou Lo?
Non, Eumeu Sène.
Fa mu ko yeggoon.
Non, dafa naa Eumeu Sène, Modou Lo dafa travailler Eumeu Sène. Lan la lay wax? Da ngay dóor crochet Modou Lo, Eumeu Sène dóor laaw remise. Bu defee laaw remise, da nga koy ko dóor ko uppercut, c'est normal, parce que da doon xeex ak moom.
Mais premier combat bi egg bëri nañu jàpp na tànkam.
Non, kooku dañu bëri ba coffre bi jeex. Kooku dañu bëri ba Eumeu Sène jeex. Mu teg ko, tegal ko 16, parce que boobu bi muy teg 16 boobu, ñoom ñaar ñëpp bëri na nu ba sonn. Daf ko dab rek, téye ko rek, mu daal sa tànk bi.
Parce que li Lamine di wax. Li Lamine di wax mooy première action, dañu def latéral gauche droite, daw sànni coup, xeex. Eumeu Sène daw ni coppe tànk bi, sax ko ba mu jeex tàkk. Mais dafa dese mu daw takk ko centre de presse.
Manu koo takk.
Yaa ngi dégg, boobu bu ko takkoon centre de presse, daw sex tànk bi comme li nga wax, képp ko. Yaa ngi dégg, foofu mën na ko guitare. Ak lu mu mën a tànk. Su Modou yëngoo, bu Eumeu defee action rek, day ànd ak moom dem.
Mais xam nga.
Mais daa la xamal lu bariwul.
Waaw, sens Siteu de laa bëgg ngeen ñëw ci.
Eumeu Sène. Waaw.
Bala ñoo ñëw ci Eumeu Sène.
Waaw.
Sens ay sens.
Moom laa lay wax, moom laa foofu laa jëm nii.
Waaw.
Ma koy nuyu de passage.